Man kenn mënu ma xas.
Déedéet, na fekk sa kër pare, incha Allah nga defee ko.
Bu déwénee tombeeg sama kër pare te ngeen ñaanal ma nag. Waaye dulkat laa de, nee nañu woon bu ma ko wax. Mënu ma ci.
Dara newu ci.
Ah.
Wax ko rek boo parewul da nga.
tey Tey jii laa rey ñaari xal, ña ngay kuule. Barke Allaaji Fàllu Mbàkke, ca digg Pikine laa la wax, fi sama yaay sonnee woon, fañ ko traité tous les noms, fañ ko waxee lu ko metti, fa mu sonnee woon, tey fa laay kuulee. Tey jii maa ngi fii ci digg Siin, ña ngay kuule. Tey la ñu rey ñaari xar, ña ngay kuule. Sama kër la, quatrième étage laa ko tabax. Kon xale yi wax da ngeen di noppi wala da ngeen di tëll wax. Kër gi dama ko doon profité pour mën faa Kazu Rajab, ñu ne loolu mënta nekk. Tey la ñu commencé, démb lañ commencé kuule, tey laa rey ñaari xar, ña ngay kuule di yéegal ba troisième étage laa ko def. Troisième étage laa ko def, ña ngi koy tabax ca digg Pikine, man maa ko moom man. Kon man sant naa Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaye waa koñ ba dañoo dañ ko pa dinañ découvrir fa ñuy kuulee di wëri maçon yi fa ñuy kuulee.
Duñ ko xam.
Ña ngay kuule.
Duñ ko xam foofu, mënuñu xam.
Mënuñu ko xam voruka. Barki Seydina Muhammad. Démb sama cag-cag yi dem nañ jënd ñaari xar, tey lañ koy togg ceebu yàpp, dem kuule ji, ña ngay kuule. Waaye man musumaa xam ne maçon yi bu ñuy kuule dañuy lekk yàpp. Dégg naa bu ñuy kuule dañuy rey xar. Ma naan leen yéen kuule rey xar di yuux, ñu ne ma dëgg la. Lu ci waay man, Sëriñ Fallou teral na ma nag. Waaye yéen Sëriñ Fallou lan la ma deseel? Daaw aw ma woon baraak, ren ma dër ma dër. Waa nag misaal la nag, foo baa yëngali misaal la. Sama Kazu Rajab, sama weeru rajab mooy kuule. Lu ci waay mën. Sëñ Fallou teral na ma de, muy neex teral na ma, muy naqari teral na ma. Barke Allaaji Fàllu Mbàkke, barke Mamadou Fadal, weeru rajab laa kuule, weeru rajab. Barke Seydina Mohamed, nit mënu ci dara, xale yuuxu nañ. Lu ci waay mën.
Kuy jàng affaire yi.
Àlla nu mu tudd?
Mouhamed Alla Diop.
Ah.
Mouhamed Alla Diop.
Mouhamed Alla Diop mooy jàng affaire yi, waaye jàngkat yépp dina ñëw. Talla Mbay invité d'honneur. Talla Mbay daaw moo ko jàngoon, mu neex loolu, ñoo bokk benn koñ. Talla Mbay dina ñëw, dëkk ba dina yëngu. Talla Mbay dina ñëw, dëkk ba dina yëngu. Talla Mbay dina ñëw ca jàng ya. Moom yaayam dafa baax. Yaay ji nu mu tudd sa yaayam ju baax ji? Taa Xadi Mbay ak mu Àlla Jóob ak kii nu mu tuddati, kii wan way sëñ Fàllu Njoogu Aafiya dina fa jaar, ndax moom it sëñ Fàllu rek lay bëgge. Xam ngeen ni guddi gi moom lu mu guddi guddi fee la koy defee. Ku baax ci réew mi rek di nga ñëw ci bis bi. Waa man xanaa sant Yàlla moo ma war. Kon xale yi wax da ngeen di noppi, ñaan leen Yàlla am li ma am, ñaan leen Yàlla tarbiyu, ñaan leen Yàlla seeni cosaan ngeen koy gestu, ñaan leen man su ngeen ñëwee ci Kazu Rajab ba gis samay mbokk, xam ni samay mbokk jéppiwuñ ma benn yoon, ndax li war ci samay mbokk dama koy def. Man duma sàll sàmba alaar, duma àll fenti. Nit ñi di commentaire yu négatif, damay reetaan noppi. Man millions yi may maye ci samay mbokk la njëkkee.
Baye Birane nee na sa quartier bi ñu ngi koy kii waajal.
Waaw, Baye Birane nee na Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma quartier bi ñépp ñu ngi koy waajal. Baye Birane mu baax mi, mbokkum yaay kii nu mu tudd, beneen jàngkat bi, Seydou Anne, tubaarkàlla, moo ma defal discours bu neex boobu. Baye Birane, Baye Birane mu baax mi, nee naa la yow dangaa baax te dara du ko dindi ci àddina. Maak yow dañoo yàgg. Gis nga la jot bi ñu ko nee loo séq ak tubaab bi daana yàgg. Nga nekk nit ku baax, nit ku am valeur. Bi ma dërmalee sama Kazu Rajab bi, yaa njëkk a def annonce bi, wax ci lu rëy. Waa man sama waa quartier bu ñu ma jéppi woon kon tey lii du am. Samay waa quartier ñëpp takku nañ ba mel ni jànjaari Bosto Njaay di xaar, di invité ñoom Papisco, di invité waa Café ga. Xale yëpp takku leen ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, ñoom Galo, ñoom maa saw ndeeraa. Maa ngi koy yëgal képp koo xam ni rek si koñ ba nga nekk, ñoom ceemu ndaw waa daara ja, yéen ñëpp takku leen ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, ndax bu Pikine ñoo xewle. Pikine bu xewlee dëkk bi day daal di yëngu, réew mi day daal di yëngu.
Daaw nag waa école Mame Yéli Badiane dañoo def délégation ñëw fa.
Waaw.
Ren tamit bu leen fàtte.
École bi ma jàngee daaw dañoo def seen délégation, xale ya xamuñu ma de, waaye dégg nañ ci école bi laa jàngee. Seeni directeur ak seeni madame yabal leen Waa école Maam Yéli Badiane ñu ñëw ci bés bi. Invité waat naa leen ci bés bi, yéen ñëpp ñëw leen bés. Dagg na ne connexion benn. Bu ñuy ñëw daal, bu ñuy ñëw ci carton la nekk, mais dañuy dindi carton bi sànni parce que duñ ko mën a jàllale ci avion bi. Carton yaa ngi nii, daal yi original la. Maa ngi koy jaayee 10 000, waaye dama koo wàññi ngir jëmmi Kazu Rajab bi. 8000 laa leen di jaay, ngeen fay 2000 livraison, mu dikkee leen 10 000. Dàll baa ngi nii, original dàll la, gis ngeen. Am na pointure yi nag 40 la yem, xaw ma 42.